Rasulullah na mama ana ñi fi gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad. Masalu sifatika linnaasi kama masalu nujuumi yàlla. Ana ñi bëgg Muhammadu Rasulullah. Ba Isaaxa yàgg nga ma teral ngir Muhammadu Rasulullah. Sa turandoo man ci góor ñi te mooy yonent bi. Anta misbaahu kulli fadlin, ana ñi bëgg Muhammadu Rasulullah. Kulli fadlin fama tase njol na yaa leen gën. Duru ilaa ndawi gaala du waaw na ñëpp sar xoole ngir ñu magal Muhammadu Rasulullah. Wa kazaatu lay sama géer a gën ci géer ñi te mooy yonent bi. Xuloomi min aalamil xaybi wa min aali adama lasma na ñëpp defaat ni ñu magal Muhammadu Rasulullah. Maamada ana ñi fi gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad. Gisuma teewu loxo ca kaw lii taaxi Makka la, loxo ca kaw lii taaxi Makka la ak leeraay yi man la. Ma ni góor ak jigéen mag ak ndaw jóg leen wormaal Rasulillah. Ana soppe yoon ñoom, ana soppe yoon tudd ma ana soppe yoon tey maa way yoon ma ni lii da rusli illa bashara qawmaha bikal anbiya. Ahmadu Suturlo du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Tatabaha wooy sama giir a gën ci géer ñi te mooy yonent bi bi kalu sur wa tasmoo bi ka.
Autorité yi fi nekk yépp, mboolem seen ñi nga xam ne ñoo ñëwal autorité, maa ngi leen di nuyu. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci sama loxo Serigne Alioune Sow, mu wasaareel ma ko ci mbokk yépp. Ci gàttal, maa ngi nuyu ñëpp, di sargaal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi ñoo jox tey, xam naa ne cër la, waaye sax daanaka man li ma waroon wax dégg naa ko ba pare. Waaye di rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax, di ci sant Yàlla bu baax a baax, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di kontaante ci bés bii nga xam ne mooy bésu tey bii, muy installation bi nga xam ne moom la ñuy defal suñu mag jii di Mory Dieng Diarra, muy mag ju mat mag nag. Damaa juddu fekk ko ak sama ñoom papa, ma fekk ko ci kër gi, mu nekk taawu kër, soxnaam ñëw nekk taawu kër. Li ñuy wax ne góor gu baax ku nekk, jigéen ju baax ne ci wetam. Ñu nekk ak suñu papa, macha Allah, ànd ak moom ànd bu rafet, nekk magu kër gi, uuf ñu ñun ñëpp fu mu ñu war a uufe, jooyu ñu mag, jaaxlewuñu fenn. Lépp loo xam ne bii suñu waruwaay la, warugar la rek, Mory Dieng Diarra taxaw na ci, te noonu lay taxawee ci askan bi yëpp. Kon nag bésu teyam bii ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na ko jig. Te am naa ci yaakaar it, ndax fi ma ko fekk muy suñuy waajur, moom moo nekkoon magu kër, nekk seeni xarit, nekk ci wetam, muy sama papa Ousmane Konaré, moo fi jëkk a nekk chef de village, moo nekkoon ci wetam, nekk magu kër. Kon mu nekkee ak moom, dund ak moom loolu ba loolu weesu, kooko dem mu nekk sama papa Souleymane Konaré nekkaat chef de village, mu nekk ci wetam. Kon lii ñu ko jox du ko jaaxal. Kon nag ñoo ngi ñaan ci Yàlla, am ci moom yaakaar bu baax, te li ñu yaakaar ci moom, Yàlla bu ko yaakaar tas, Yàlla tas, Yàlla bu ko Yàlla tas. Man nag damaa mëneewul wax, waaye vraiment bëggoon naa la wax lu weesu lii, te waxtu bi dañoo njett. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Wàccuwaay di yëkkati nuyoo bi nag di ko teg suñu loxol imaam, suñu nijaay, suñu mag di Thierno Aw. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar. Amadou Tidiane Aw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar it kilifa zone nord muy monsieur le maire. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jox kull koo xam ne nag yaa ngi ci jotaay bi, di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Ah, kàddu yi nag mënoon naa ñàkk, ndax li ma waroon a wax dégg naa ko fi. Dama di ndaw nag bu ñu yabal di sunu waa quartier bi, ñi fi nekkal quartier bi di ay ndaw, ma bokk ci seen biir, muy waa ànd bu yàgg bi.
Ñoo ma délégué pour ma ñëw nekk fi seen làmmiñ, nekk fi itam làmminu doomu dëkk bi, ndax góor gi toog di Mori Jara sama kilifa la, te defe naa ni kilifa waa dëkk bi yépp la itam, ndax moo ñu jaboote. Man fii laa juddoo ci ay tànkam, mu yor ñi boobu ba léegi itam, te du ñu ay dof, ay magum jëmm lañu léegi, donte nag mooy sunu kilifa, ndax ku weex tàll bee jaaw buñ ne la gone nga, ñu ngi lay nax. Waaye dama naan yéen bii yàlla na gën a woyof, yàlla na la jig. Du ma ne yàlla na woyof, dama naan yàlla na gën a woyof, ndax dafee nekkoon du jiitu tey. Ndax ñun suñu kër yi, ndax kaa leen ñu dëkk te du ñu defante, ku la ko wax dalay nax. Waaye saa yu defante amee, moom lañ ci daan gis. Booba nekkagul raaya bii dañ ko koy takkal dong, raaya la nag, raayam réew mi la, yàlla na ko jig. Waaye yan bi damaa bëgg képp ku fi nekk ci doomu kër Issa nga ñaanal ko Yàlla, yàlla na gën a woyof. Yan wii mu yenu tey, yàlla na gën a woyof ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tey jii képp ku fi nekk, man jeune laa, dama koy wax ak njabootam, dama naan leen yéen bu leen xuloo, bu leen xeex, ndax seen baay moo fi nekk yore puso. Dëkk bi lu fi yëngu mooy ñaw, lu fi tilim te laaj fobeere mooy fobeere, lu fi tilim te laaj bale mooy bale. Kon yéen bu leen xuloo, bu leen xeex, képp ku leen joxoñ jàpp leen ne ñeewe ne leen ñaar li ngeen nekk doomu góor gi ak li leen góor gi jaboote. Ku sañoon nag mu doon sa baay. Kon bu leen xuloo, bu leen xeex.
Nee na fii la amoon na fi tool ci wetam.
Ba léegi.
Ba tey jii am na fi tool.
Fii war naa ñëw fii.
Nee na fii daf fee war a ñëw.
Jara bu ñëwee fii tey.
Nee na Jara mii tey.
Mu ñëwee fekk ma kër ga.
Ba mu ñëwee fekk ko këram. Nee na Jara ba mu ñëwee këram, wax ko fi mu dëkk ak mooy kan, xol bi jeex na, waaye nee na ko yow xam naa fi nga dëkk ndax foofu yàgg naa fa.
Ku am yar la.
Nee na ku am yar la.
Ku am yar la.
Ku am yar la.
Am na teggin.
Am na teggin.
Ah, loolu moo tax ma déplacé.
Nee na boo gisee moom mu déplacé wu ci mag moo xam ne am na 105 ans, ñëw teewee bés bii, nga xam ne am na fu mu teg Jara mii.
Parce que wóllëre lay topp, wóllëre lay topp.
Nee na moom kóllëre, kóllëre lay topp.
Fii kër Issa dama am fii kóllëre.
Nee na fii kër Issa daf fee am kóllëre, bari fi ay kóllëre.
Ak waajuram yi.
Kii kontaan nañ ci moom trop, moom mii di Mori Jara.
Parce que fii tey.
Nee na fii tey.
Ñaan rek laa war a def tey.
Nee na ñaan rek la war a def.
Parce que sama xol ot. Parce que cosaan dafa jafe.
Dafay fàttaliku bu yàgg ni mu mel woon fii, boobu fii amul dara, dara, dara. Mu ñëw fi tey.
Man
dëkk bi changé.
Seydou Nourou moo ma indi fii Sénégal.
Nee na Seydou Nourou Tall moo ko indi fii ci Sénégal.
Ahmad Tidiane Aw bi wax fii léegi.
Nee na Ahmed Tidiane Aw mi wax fii léegi.
Papam sëriñ bu mag la.
Nee na papaam sëriñ bu mag la.
Sëriñ bu mag la.
Nee na sëriñ bu mag la.
Ku maandu la.
Ku maandu la.
Parce que jamono grève chemin de fer bi.
Nee na ci jamono yooyu chemin de fer bi.
Li ma ñaanoon ci jamono bu ñu dem grève.
Nee na lu mu ñaanoon ba ñuy dem grève.
Loolu yëpp Yàlla nangu na ko.
Nee na li mu ñaanoon yëpp sunu Borom nangu na ko.
Loolu moo tax Ahmad Tidiane Aw.
Looloo tax imam ratib Cheikh Ahmad Tidiane Aw.
Su ma ko fekkee fii naa ko nuyu.
Nee na su ko fekkee fii da koy nuyu, ndax xam na ay waajuram, xam na ko bu baax.
Baax sax.
Bu baax a baax a baax a baax.
Seen ministre yi, ministre bi toog fii.
Sunu ministre bi toog nii, Pape Amadou Ndiaye.
Am na yar trop.
Nee na ku am yar la.
Man gisuma dara tey nit su dul am yar ak teggin.
Nee na am na yar, am na teggin.
Man benn nit du rafet ci suma kanam su dul yar ak teggin.
Nee na kenn mënul taaru ci kanamam lu dul nga am yar, am teggin.
Gora Ndiaye bi toog fii.
Doyen Gora Ndiaye miy toog fii tey.
Ci délégué de quartier yi.
Ci ak délégué de quartier yi toog.
Ñooñu dama leen fonk.
Nee na moom dafa fonk délégué quartier.
Parce que dañu ma jox cër.
Ndax dañ koo jox cër.
Loolu moo tax ku leen fonk rek, ma fonk la.
Moo tax ku fonk délégué quartier, moom góor gi fonk na la.
Mos naa wax Macky Sall, ma ne ko man mu di may gërëm, ma ne ko non, man dama bëgg nga gërëm délégué de quartier yi.
Nee na Macky Sall mos na taxaw di ko gërëm, mun ko déedéet, bu ma gërëm, gërëmal délégué quartier yi rek, boo leen gërëmee rek gërëm nga ma.
Man délégué de quartier, ku leen bëgg rek bëgg naa la.
Kon délégué quartier yi nekk ci biir dëkk bi yëpp, ku leen bëgg rek moom bëgg na la.
Ku leen fonk, fonk naa la.
Ku leen fonk rek moom fonk na la.
Maire bi démb wax naa ko fële ci cérémonie.
Keroog maire mu ngi koy muy waxtaan ak moom fële ci cérémonie bu ñu amoon ci ZAC ba ñuy sampal doyen Gaye.
Moom ku am yër la, ku am yar la, am teggin.
Nee na sell na maire, ku am yëg la, ku am yar la, ku am teggin la.
Parce que dama ko fekkee ak waa kër Cheikh Amadou Ndiéguène.
Parce que da ko fekkee ak waa kër Cheikh Ahmed Ndiéguène.
Moo xam ne ma ne kii am na chance bu baax.
Mu xam ne kii xale la waaye am na chance bu baax.
Parce que man su ma jógee suma kër rek, Thierno Mountaga Daha, kër Cheikh Amadou Ndiéguène laa koy fekk.
Nee na su daawoon jógee këram, foofu la koy fekk, waaw, waajuram.
Kër boobu dama ko fonk.
Moo tax kër googu da ko fonk lool.
Te ki ñu samp tey délégué de quartier.
Ki ñuy samp délégué quartier tey.
Man yaakaar naa, man wóolu naa ko, mun na ko yor.
Nee na yaakaar na ko, xam na ne mën na yor ndombo tànk bi ñu ko jox tey.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla jik.
Nee na ñu ngi koy ñaanal Yàlla naka Yàlla na ko jig.
Si ku baax la.
Nee na ku baax la Jara.
Te Amadou Ndiaye, ministère bi.
Nee na ministre bi.
Ah, kooku de xam naa ko bu baax, wóolu naa ko.
Nee na moom xam na Pape Amadou Ndiaye bu baax, wóolu na ko.
Parce que Amadou Ndiaye nit ku am décision.
Nee na dafa am décision, moo tax mu neex.
Xam naa ne su ma nee politique la, xam naa ne daal nit ku mel na moom yombul de.
Nee na ku mel na moom ci wàllu politique ak nu muy doxalee jafe na ci politique.
Mbokk yi toog fii yëpp nag, maa ngi leen nuyu.
Nee na mu ngi nuyoo ñëpp.
Waa bambara yi noonu di doon li ñu doon woy ak li ñu doon fecc.
Bambara yi, li ngeen doon way, li ngeen doon tëgg, li ngeen doon fecc yëpp. Mu ngi ci kontaan, dafa dugg ci xolam parce que moom foofu la bokk.
Tey su ma ñëwee fii, sama xol dafa sedd, ndax suñu ñëwee tey fekk fii président délégué quartier Souleymane Kanté, discours amatul. Tey ku ñu waroon teg ne la tey da ngaa war a nekk chef de quartier, ñu ne kan moo toog sa wet, ñu ne góor gi Souleymane, loolu doy na ci discours, ndax ci taxawaayam, ci jubam, ci nangu liggéeyam, ba pare bëgg askan wi, te bëgg askanam weesuwul lii. Tey Yàlla may ko at yi mu yor, mu bàyyi lépp daal di ñëw taxaw nii la taxawee askan wi bés bu ne. Kon ku ñu def chef de quartier, góor gi Jara, royukaay a ngi nii. Di nuyu tam monsieur le maire mi nga xamante ne moom la ñu fekk fii tey, mu ñëw ci turu monsieur le maire Diop mi nga xamante ne tey moom moo waroon a ñëw te nekku fi tey. Su ma jaaree ci nuyoo autorité yi, may nuyu kilifa diine yi, te su ma jëlee nuyoo kilifa diine yi teg ko ci loxo Amadou Thierno Amadou Tidiane Dem ca aaw, kon mën naa ko jotale ñëpp, ndax tey jii nii fi mu ne nii waxtu wi tënk nañu, li ñu mënoon wax yëpp duñ ko wax, te war nañoo def li nga xamante ne mooy cérémonie bi te balaa jant bi di so. Di ñaanal ñëpp nag tey, ñi nga xam ne ñoo woor tey ak ñiy dëgmal ëllëg, incha Allah, yal na leen yaar Yàlla defal koor gu nangu. Dëkk bi muy Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Cees gii ñu dëkk te bokk ko, yàlla na ñu fi Yàlla def jàmm, bokk ci bokk ndey ak baay. Li ma doon wax bés bu ne, dëkk bi ku ko bokk waroo koo xotti. Tey jii lu tax ñu mën a toog ci toogaay bu rafete nii, dafa fekk bañ koy wut dañ ko rafetal. Su ñaawoon tey du ñu mën a toog toogaay bii. Kon dëkk bi nga xamante ne la ñu nekk, yàlla nañ fi ñëpp def jàmm.
Ndax ñun rek li Sëñ Tuubaa wax, lu waaye di wut, wutee ko jàmm, jàmm ko gën. Góor gi nga xamante ne tey moom la ñuy war a fekke bésam tey, doomam muy Bouba Jara, Boubacar Jara, mooy nekk ak man di liggéey ak man. Kii ñuy wax Idrissa Jabaate moom boo boole ak moom, mu am tey suñu diggante ba dootul diggante kuy liggéey ak kilifaam, waaye di diggante baay ak doom ci taxawaayam la. Waaye Olof Njaay dafa ne ku gis taqandeer xam garab ga nu mu toll. Jikko ju mu am ci jub, ci baayam bii la ko jële. Góor gi nag tey dañ lay jox loo xamante ne raaya la, muy ndombo tànk, waaye ndombo ji daf la faa fekk, ndax ba nga fi nekkee ba tey ak ba ma la xamee, mësuma wax ak yow lu dul la may wax li nga xamante ne mooy luy demale Kër Issa ca kanam. Ba ma njëkkee ñëw ak yow nga ne ma poste de santé bii, ba ma njëkkee ñëw ak yow nga ne ma jumaa ji, ba ma njëkkee ñëwaat ak yow nga ne ma lan la ñuy jàppale jigéen ñi Kër Issa. Kon tey yow su ma ñëwee di wax ak yow ci Kër Issa, ñu ne la yow lañ teg ndombo tànk Kër Issa, kon man sama xol day sedd. Yan gi nag diis na, waaye Yàlla mi nga xam ne moo man, yal na la ko Yàlla teeñal. Di gàttal parce que comme guddi gi léegi mu jot te dañoo soxla ñu def ko ci leer, te bëgg nañ ne góor gi dañ koy ñiimantu. Ku am loo xamante ne ñëpp dañ la ko ñee, soo amee xel da nga koy ñiimantu. Góor gi ñun dañ koy ñiimantu, moo tax ñu ngi gàttal wax ji fii. Di sant ñëpp nag, di ñaan waa Kër Issa ngeen bokk ndey bokk baay, yéen ñëpp ngeen bàyyi xel góor gi ci ngeen li ngeen def. Lu waay doon def muy indi lu ñaaw, loo xam ne day indi safaan, ngeen bàyyi xel góor gi, ndax moom tey jii ba tey léppam Kër Issa la. Kon maa ngi sant yéen ñëpp waa Kër Issa, di leen ñaanal, di ñaan tam koor gi ñu jëm, muy délégué de quartier yi fi nekk yëpp, di ñaan sëñ Amdi mi nga xam ne fekkuñu ko fi tey, te xam naa ne yéen ñi moom ngeen fi toogal, yéen ñëpp ngeen koy ñaanal tamit Yàlla fëgg boppam ba mu ñëwaat ci ñun suñu biir, kàttanam mu ñëwaat nii, parce que moom it sunu nu ñuy waxee rek sunu ñayu xare la, suñ ko gisee day dal suñu xel. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp, di ñaan bu baax nga nuyul ñu monsieur le maire, ne ko ñu ngi koy yónnee suñu ñaan bu moom it tamit li nga xam ne Yàlla jox na ko ko, Yàlla na oyof ci moom ba mu xamante ne muy njëriñu Thiès Nord yëpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.
Mën nga na toog. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi itam Sidi Mokhtar Kunta, di ci teg suñu baay Siré Njëgën, di ci teg suñu imaam, suñu ustaaz, suñu sëriñ Ceerno Ahmed Tijani Aw. Ñooñu lépp lu ñuy def te bëgg ci barke, ci ñooñu la ñu war a njëkke. Moo tax ñu njëkke ci ñoom ngir Yàlla ak seen taxawaay ak seen yéene ak seen ñaan. Yàlla dëgg ci ba suñu jotaay bii mu def ci leer, def ci barke. Yàlla na ko Yàlla def. Ñu teg ci nuyoo bi nag suñu wayjur bii di Baye Souleymane, ni ko ministre waxe, moom teewaayam rek wax la. Wax dëgg Yàlla, am na ngànt gu mat sëkk, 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 ci façon bu mu mën a doon nag am na ngànt. Kon teewaayam rek, jëmmi mu déplacé wu ñëw, dama ne loolu ku mu doyul bind dara du la day bind. Kon ñu fi nekk ñépp nañu ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddalaat fan wi, may ko wér, may ko kattan, ndax réew mi soxla na ku mel ni moom. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi. Te kat bërki démb rek la def lu mel noonu bi ñuy installé suñu baay bii Amadou Gaye ca ZAC ba. Bu ma ko gisee sama yaram da doon daw, ndax ko am 100 at, wax dëgg Yàlla, Yàlla wàcce na ko lépp. Kon su ñëwaatee ci jotaay yu mel nii, ñun ndaw yi war nañ ci xool bu baax, toroy ci bu baax a baax. Kon nag loolu ñu ngi ko koy sant di ko gërëm. Bi ci des moom, bu ñu ko waxee tudd nañu délégué de quartier yépp, mais fii nga xam ne nag fi la ñu féete, Yàlla dogalkat yan bi nekk ci suñu yoot, suñu loos. Kon dañuy sant ak nuyu ak sargal góor gi Amdi Moustapha Lo mi.
Mi nga xam ne tey délégué yi quartier zone nord yëpp moo leen jiite, te suñu baay bii di góor a wax ci turam. Kon ñoom tam am nañ leen cant, am leen gërëm, am nañ leen waaw góor. Wax ji nag mën na bañ a bari. Xam nga lu tax? Suñu waajur yii di suñu délégué de quartier yii, ils sont très bien organisés. Ndax li tax ñu def association di waxtaan ci seen biir, di tëral lu ñu tëral, tënk ko, indi, ñëw yónnee, indil maire, loolu organisation bu am am solo la. Gis ngeen lépp lu ngeen fi war a wax, ñoom daje nañu ci seeni kuréel ba càmbar ko, wax ci seen xalaat, wax ci li ñu seen gis-gis, wax ci li ñuy xaar ci maire, tënk ko, ñëw ñu waxtaan ak ñoom ba lépp ñu teg ko ci yoon. Kon loolu yaakaar naa jarul ñu koy discours fii. Lu ñu fi tudd yëpp ci insécurité, tudd ko ci li nit ñi soxla, tudd ko ci ay jafe-jafe, ñoom tënk nañ ko laa wax ci këyit ba ñëw toog ak maire ba waxtaan ci, ba lenn lu ci nekk ñu ngi seet fan lañ koy jaar ngir Yàlla defal ñu ci sutura. Kon nag ñu xam ni loolu na seen xel dal ni ñii ñu jiital kat seen kanam, fa tabaarakallahu, li leen war ñu ngi koy def. Message u maire nag la mu doon wax ba muy wut, moom lay fàttaliwaat. Moom maire Birame Souleye Diop wax na ko démb bi ñu dajee fële ci ZAC ba, dafa ne man je suis venu dama ñëw ci politique par accident. Mooy lan? Mooy xëy na du ma woon politicien, fonctionnaire laa ci état. Kon su ma ñëwee ci collectivité locale, lenn rek mooy sama yéene, mooy jàppale askan wi, amul leneen. Loolu nag mën nañ ko ko nangul, ndax kat wax na ko moom te jëfandikoo na ko, nee na lépp lu ñuy joxe te muy lu jóge ci mairie, wax dëgg Yàlla delloo na ko mairie. Te Yàlla xam na ni ñii fi nekk duñ ma bàyyi ma fen, boobaak léegi itam loolu lay jëfe. Ku mel noonu nag, lépp lu war a jóge ci mairie te war a ñëw ci yow nga ne delloo naa ko mairie, soo nee askan wi laa fi taxaw, war nañ ko nangu. Daana wax itam ba muy wut ni lii ñuy wut, bu fekkente ne moo gën ci ñun, gën ci askan wi, ak buñ ko amee Yàlla duñ ci gis suñu bopp, ak duñ ci gis suñu njariñu bopp ñun ak ña ñu àndal rek, Yàlla na ko Yàlla teg suñu loxo. Waaye bu fekkee suñu njariñu bopp rek te askan wi du ci gis boppam, Yàlla bu ñu ko Yàlla jox. Daan na ko ñaan. Kon nag Yàlla su ko tegee tey ci loxoom, jàpp nañ ni kon Yàlla dégg na ñaan googu. Kon ñu ñaan ñëpp jàppale ko ci loolu. Am na yéene bu rafet, nit ñi tam am nañu yaakaar, moo tax ñu teg ko ci boppu commune bi. Yéene boobu nag ak yaakaar yooyu suñu ko dajalee ak ñaanu mag ñi, yaakaar naa Yàlla mën nañu defal sutura. Message boobu la waxoon ni bu ñu ñëwee ñu jàllale ko, mu xam ne daal moom serviteur u population bi la. Ubbi na buntam, ubbi na téléphone am, en tout cas lépp luy soxla askan wi dana ca def la mu mën moom. La ca des nag mbiru suñu borom la. Jaam da ngay mën sabablu def ba fa nga mën a yem, la ca des nga bàyyi suñu loxo borom. Loolu nag ñun mën nañ ko ko seedeel, ñun ñuy collaborateur am di liggéey ak moom. Wax dëgg Yàlla, ba mu ñëwee ak léegi loolu la wane, loolu la doxal. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Kon nag ñu ngi sant population bi yëpp, di sant ñëpp. Bi ci des nag, mbokk yëpp wax nañ ko. Gis nga dëkk bi, ñëpp fi la ñu dëkk. Fii lu fi xew nit ñëpp a koy xamandoo. Adduna bi moo tëddee noonu léegi, dara dootu fi nëbbooti, muy lu baax muy lu bon kazalik. Góor gi ñëpp dégg nañu taxawaayam ak turam ak li muy def ci gox bi, te booba moom nekkagu ko. Wax dëgg Yàlla, képp ku nekk ci dëkk bi rek dégg nga loolu, xam nga ko. Moo tax it ku ne xam na ni maire yi nga xam ne ñun ñoom la ñu wóotu ñoo amoon yéene bi, taxawu ko, dox ko ba mu sotti, faf ñun ñu agsi. Ba ñu agsee, maire di dafa ne ah, ñi ñu fi wuute leen la ñu yéene woon def te mu rafet te baax, dañ koy mottali, waaye duñ ci dindi dara. Fa tabaarakallaahu, te loolu taxawaayam la. Bi ñuy wut yaa dama ni maag maire ànd nañu fii ci guddi, ñëw fii ci kër gi doon ko seet si. Bo te boobu amaguñu dara, dañ doon wut rek. Rombuñu këram, dañu ne dañu ko dem seeti, suñu wayjur la, nañu ko seet. Guddi la ñu ñëw ci kër gi, fekk mu xaw tawat, ñu ne ko nañu ko jéggal mu bañ buñ ko génne, ñu waxtaan ak soxna si fii ci ëtt bi. Te booba nekkaguñu maire. Kon nag suñu waxee loolu ni taxawaayam, kon dëggal nañu ko, loolu firnde la ci. Kon suñu yomboon kër yëpp te ñëwuñu woon këram, bu ñu taxawee tey di wax loolu, loolu mën naa nekk du waxu dëgg, waaye loolu moo koy firndeel. Kon nag loolu góor gi, ñu ngi la ci sant bu baax, di la ñaanal Yàlla itam, yan bii la Yàlla yan, Yàlla na woyof toll. Fas nañu yéene collaborer incha Allah, liggéey ngir Yàlla ak population bi. Def nañ la suñu wayjur, def nañ la suñu wayjur, ñu àndandoo liggéey, Yàlla defal ñu ndam, defal ñu sutura ba population bi li mu yaakaar ci ñun yëpp Yàlla mottali ko. Loolu mooy message yu maire.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Léegi nag le ministre, wax dëgg Yàlla, li mu wax léegi, xam nga dafa tey am na loo xam bu xewoon ci dëkk bi, ñun ñi ñëpp duñu toxu, duñu jël avion di daw. Suñuy njaboot a fi ne, suñuy wayjur a fi ne, suñuy jarbaat a fi ne, donte le suñuy couleur politique bokkul. Kon nag li fi des mooy joxante rafetal. Te loolu Pape Amadou Ndiaye, macha Allah, laata muy nekk ministre, yaakaar naa bi mu nekkee ministre ñëpp yéene nañ ko ko ngir taxawaay boobu. Gis nga, nit da ngay seede rek te Yàlla tax. Xam nañu Thiès lañu dëkk, gis nañu li mu doon def ci wàllu liggéey ak wàllu social, nga xam ne sax du cadre politique. Kon su dellu see ci loolu, ñëw fekk nu fii rafetale noonu, dañ koy delloo rafetal googu. Macha Allah, taxawaay boobu rafet na, jëflante bu rafet boobu itam Yàlla na sax ba autorité yi ko séqal yépp ci biir Thiès ñu joxante loxo ak couleur bu nu mën a am ngir Yàlla rek ak njëriñu Thiès ak njëriñu population bi. Kon moom it teewaayam rëy na ci ñun, rafetlu nañ ko te dinañ ko àggale maire bu baax a baax a baax a baax. Loolu lañ ci doon yokk. Li ci des nag, ñu li nga xam ni moom la ñu yoon sant, dañ koy baaxantal rek, parce que li ñu wax rek déjà installation la ci cadre wolof, mais nag comme officiellement ci suñu làkk officiel, fokk nu wax ko rek. Su ko defee kon ñu doxale loolu. Vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous installe officiellement comme délégué de quartier de Kër Issa. Kon nag je vous remets le drapeau national.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu monsieur le maire ak monsieur le ministre bi fi taxaw tey ak délégation bi ñëw yëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Te it ma dégg seen wax lool, mais nag sant naa Yàlla ak yonent bi, ndax booba ba tey li waa dëkk bi wax doy na sëkk, duma ci teg leen. Li wolof yi di wax nag ne saabu du fóot boppam, loolu mooy dëgg. Nit ñi waxal nañ ma, dëkkandoo yi waxal nañ ma. Maa ngi nuyu Jibi Sow ak Adama Ndiaye bu baax a baax, di nuyu sama mbokk yi itam, sama doom yi, sama rakk yi, bàyyiwuma kenn. Wante nag bëggante ak liggéey moo tax ma dugg ci, bëgg ko te juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi ba toll ni ma toll tey. Maa ngi ñaanal yëpp Yàlla, lépp loo xam ne bëgg nañ ko, yal nañ ko Yàlla defal, defal ko mboolem julit. Maire bi nga nekk bi ñëw tam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, tooganam yal na rafet ci barke Nabil Moustapha. Fu ne yel Kanté mi nga xam ne dama dem këram wax ko ko, mais ak lu muy mag mag mag, jóg na ñëw fekk si ma. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na dëggoom gën a dëgër ci barke Nabil Moustapha. Maa ngi gërëm it sama soxna yi ak sama goro yi nekk ci kër gi. Dëkk bi yëpp nag samay doom lañu ak samay goro. Ñi ma fi maye ci sëy, ñi ma fi maye ci doom, du jeex du xaaj. Ñi ma fi defar seen matu la wax, mais nag kontaan naa, bëgg naa, ndax dëkk bi xamal nañ ma ko. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum.